Dama dégg Modou mu ne Dootul bëri combat revanche.
Roi des arènes pare ngeen ci de.
Wax nañ insister, mu insister, nee na dafa pare pour jox booy ci suuf sens. Te booy ci suuf, pour man combat bi muy bañ muy digganteem ak Tapha Tine ñoo gën a metti, parce que man booy ci suuf, man ñi may gis mooy Omar Kane Reug Reug laay gis, Sa Thiès laay gis, te xale yooyu ñoo gën a dangereux actuellement ni ci làmb.
Ah mais ñooñu ñëpp am nañ combat.
Ah mais même bu ñu amee combat, mais combat day jeex.
Waaw, mais ba tey waxuma du ma.
Xam naa ne boo jëlu combat ba Balla Gaye daan Siteu day.
Du ma bëri ñoom.
Non, je sais, waxoo doo bëri ñoom. Je sais.
Non, Reug Reug moom
Man ñi ma bëriwul laa wax.
Non, Reug Reug moom ko yàgg bëgg combat bi la, mais da nga ko koñee.
Non, koñe fan laa koy koñe?
Ah mais ça su mu taxaw génn.
Non, ba muy bëree ak Boy Niang, xaw ma mal combat yi ma jógee, fekk na mu jël ñaari
Non, Reug Reug moom, Franc moom, il faut ñu laala soog.
Dama la ba may bëre si fekk na Reug Reug ñaari
Ça moom c'est des défis.
Reug Reug war na mën a bëre.
avance Boy Niang.
Non mais Reug Reug.
Xaaral mu yeggali, xaaral mu yeggali.
Waaw, ma ne ba may bëre Siteu, fekk na Reug Reug jël ñaari avance. Avance su Boy Niang ak avance su Ama Baldé. Mais kooku nan laay dem di jël avance am ku jël ñett ñaari combat, dem pour xaar bëre kañ wala xamoo kañ ngay bëre.
Ok.
Loolu du ma ko def tamit.